Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Fall illallah Fall la ilaha Maam Cheikh illallah Fall. La ilaha Fall illallah Fall la ilaha Maam Cheikh illallah Fall.
Illallah Fall la ilaha illallah.
Dab nga góor Fall, jiitu góor Fall, fu la góor dee ti dabe Fall. Maam Cheikh Rafal la ilaha Maam Cheikh illallah Fall. Ak góor ñi Fall la ilaha Maam Cheikh illallah Fall. Baayib góor ñi Fall la ilaha Maam Cheikh illallah Fall. Illallah Fall.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barki Sëñ Saliou Fall. Salaamaaleykum mbooloo mi, ñoo ngi leen di nuyu baax, di leen ziyaare bu baax a baax nag, di nuyu Sëriñ Muntaxa mi nga xamante ni suñ borom def na moo fi Sëriñ Touba, di ko ñaanal suñ borom yàggal ko fi loolu, may ko wér ba li mu bëgg a liggéey coono yëpp mu defe ko ni mu ko bëggee. Noonu lañ koy ñaanale Sëñ Amdi Fall mu Sëriñ Modou Mbenda. Mu mel ne bu ngeen gisee jataay bii tey, da jataay bi tudd ko tu yàlla yi la, ndigal jóge ci sëriñ bi nag ñëw ci Sëriñ Maam Cheikh Fall mi nga xamante moo jiite daayira Xidmatu Cheikh Ibrahima Fall bépp. Suñ borom def nag bis bi tombeek altine bii di ñëw, te bu sëñ Basiru ñëwee loo xamante ni yàlla dogal na war nañ ko cee wax, dana ci mottali lépp nag.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Bokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu baax te di leen siyaare bu baax, di jiital ci nuyu bi ak siyaare bi itam Sëñ Amdi Fall mu sëñ Modou Mbenda mi fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall, te ñaan suñ borom nag yàlla na ko fi gën a yàggal baax te wéral ko ba li mu naan lépp ngir liggéeyal ko maam Cheikh Ibrahima Fall mu def ko ni mu ko soobee, te ñaan ko moom te ànd ko njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp. Ñu ngi sàkku mbégte maam Cheikh Fall ci moom ci ñaanal sëñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Mountakha Mbacké, suñ borom yàggal seen dund, wéral ko itam ba lu mu bëgg liggéeyal sëñ Tuubaa lépp mu def ko ni mu ko soobee, dañu ànd ko moom. Ñu ngi suñu kàddu nag ci turu sëñ maam Cheikh Fall moom Cheikh Chérif Assane Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne moo jëriñu liggéey bi ñu nekk, te sama borom dogal sëñ bi jiital ko ci mboolem tuddkati yàlla yëpp yi nga xam ne ñoo yëkkati turu yàlla te jege jëlee ndigal ci maam Cheikh Ibrahima Fall ba mu dina. Ñu bokk fi teew nag ñun njabootam gii nga xam ne ñoo njabootu xidmatu maam Cheikh Ibrahima Fall bi nga xam ne moo lëkkale tuddkati yàlla yi, jëm yi maanaal ñu bëri koon gis ak leen miin, waaye ba leen xamee ba tey ci turu yàlla rek ngeen xam. Sëñ bi yebal ñu nag ngir ñu wuutu ko fi, ngir mu sori lool, nekk itam ci ab liggéey, joxe woon ndigal loo xam ne nag bëggoon tey ñu daje fi jotali ko bokk taalibe yëpp. Ndigal li mooy lan? Mooy tey jii Cheikh Ahmadou Mountakha Mbacké dafa yeble woon ci sëñ bi Fall mu sëñ Modou Mbenda, jëwriñam dañuy wax sëñ Bassirou Mbacké moom Cheikh Abdou Khadir, moo xamaloon ne ko sëñ bi dafa bëgg université bi sëñ Tuubaa bee nga xam ne da ko doon liggéey ba mu sotti nag, sama borom dogal mu war koo tijji nag ci altine bii di ñëw, waaye joxe woon ndigal nag ci jëwriñu maam Cheikh Ibra Fall ji, bëggoon njabootu maam Cheikh Ibra Fall gi dajee fa, waaye itam joxitte lool tuddkati yàlla yi, bëggoon te mu daje fa yëkkati fa tur yàlla. Ndigal loolu la sëriñ bi jox sëñ maam Cheikh Fall nag ngir mu yaatal ko ci bokk tuddkati yàlla yépp nag ci réew mi ak ci bitim réew. Bu fa waay nekk, sëñ maam Cheikh mi ngi yëkkati kaddu di la jot ndigalu sëriñ bi, mooy Cheikh Mountakha bëgg na ñu daje fa altine yëkkati tur yàlla wi 10 heures ci suba la sëñ bi joxe ndigal ngir ñu yëkkati ko nag foofee ca Touba. Sëñ baa ngi woo nag mboolem ko daarib Sikurullaahi tey jëlee ndigal ci maam Cheikh Ibrahima Fall, Yow même sañoo nag mi ngi lay woo ci bis boobu yi, ñi ci réew mi ak ci bitim réew, fu ñu si maa toll ñu xam ne bis ba ñoom rek ñoom la ñeel. Liggéey ba nag sëñ bi wax na ne li gën ca murit mooy ki ko war a digal, su ko digalee wàcc na, waaye moom mi ñu digal itam saa bu jëfee wàcc na. Te xam nga ne ndigal li bàyyi ko na fa mu daan bàyyi ko, moo ci Sëriñ Tuubaa ñëw ci maam Serigne Fall nag, ñun ñoom sagalee nag ñor faa dee nag tudd fa yàlla, nanu xam suñu bopp ci lam na fa sagalee, te xam ne ku la dénk àllam day def loo bu la ko laajee jox gi war naa yomb, te noonu mën a mel maam Serigne Fall tax tur yàlla wii nu yor di ko nab nabi. Ñu ngi sant yàlla bu baax, waaye fu ñu fi toll rek maam Serigne Fall tax ñu toll fi. Moom mi tax ñu toll fi nag moo ko soxla, loolu nag mën naa yomb ci ñun bu baax a baax a baax baax. Nañ ci def yitte, def ci sunu lépp nag. Sëñ baa nga xam ne ku ñëw itam na nga leerlu bu baax kuréel bi nga gis ñu toog di xidmatu maam Serigne Fall bi, ñoo leen fa nekkal yor barab ya. Kenn ku ne fa nga war a toll danañ la ko wax, la nga ci war def danañ la ko wax. Koo gis ci ñoom na nga ko xàmmee, loo ko laaj ci bis bi rek dina la wax fa nga ko war defee ak na nga ko war defee, te nga tënku ci ndigalam, xam ne ndigalam mooy ndigalu sëriñ bi, ndax ñoom la sëñ bi saytuloo fañ koy defee ak nañ koy defee. Waaye yéen ñii muy woo nag, yéen la koy defloo ngi ngeen bokk ak ñoom, kenn ku ne xam la nga ca doon. Sëñ baa ngi soñña baax ci réew mi, mboolem fi daayira nekk. Waxoon na sëñ Cheikh Fall Baye Góor Sekk nag ca Ndakaaru, mboolem tuddkati yàlla yi nga xam ne dañoo ci fédération bi, mu woo leen di daayira yëpp nag, teel leen koo leeral, ñu teel a dajaloo ñëw fa. Ndax sëñ maam Cheikh moom la sëñ bokkoon ci moom ne jiital na ko ci mboolem daayira buy tudd yàlla, nga tënku ci moom la sëñ bi tegoon agsi na xaat. Ndax daa waxoon ne loolu dina yombal bu ko sëñ Tuubaa soxlaatee ngeen mën a dajee defee ko na mu ko bëggee. Loolu rek mooy daje bi. Sëñ baa ngi ñaan nag sama borom indi ci jàmm te dellu ak jàmm nag, te jëlee fi ngërëm, te bis bi itam yàlla na mel ni bisee jiitu, ndax bis bu ñu ci mës a dugg rek dëpp nañ ci ngërëmul sëriñ bi. Te loolu sëñ bi daan wax fexe leen ba dégg waaw góori sëriñ bi. Kon nag ñëpp nañ ko bàyyi xel te bàyyi xel liggéey ba. Ñu ngi sant bu baax nag mboolem li weesu lépp nag ci turu sëriñ bi, tey ñaan sa borom mu def ñu tawféex ba ñim nar a fay ñëpp nag liggéey ci, ndax sëñ bi duggee liggéeyloo mukk kum nota fay. Daayira bi moom ak woote gi muy woote yëpp nag kum nota fay mun a ca tàbbi, waaye kum nar a fay faaw nga tàbbi ci. Ñi wax ñu nekk ci bitim réew nag ak fooy maa nekk bokk ci liggéey bi, ku ne mën na ko, ndax xam ngeen ne mbooloo mu taxaw di tudd yàlla lu ne war na fa ci lu baax. Lu baax la fa war nag ak xet gu nekk fay golli, lu ca waay man na nga fexe ba mu ñëw ci biir mbooloo mi, ak loo xam ne su ko mbooloo mi yoree na dëgëral la sëñ bi wax bañ mën ko def, ku ko mën na ko indi. Bunt boo ko jaar nag ba mu yegg si boobu bunt baax na, nekk ci liggéey bi rek. Loolu moo doon kàddu yi, ñu ngi sant bu baax tey gërëm ñëpp, di ñaan sama borom defuñu tawfeex barakati maam Serigne Fall Baab Mouridina. Jërë ngeen jëfati.
Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.